Ibulaay production taxawal Youssou Ndour bu Balla Gaye ak Mor Kang Kang école di Cheikh Mbaba. Mor, ñu ngi lay ziar.
Fay naa la, Lamine.
Ba am nga jàmm?
Am Babacar, man fay naa la. Am naa jàmm bu baax, di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacke, bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi sant sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax a baax. Waaw, di rafetlu teewaay bu baax, di xam ne ñun doomu dëkk bi lañu. Ñun waruñu xuloo, waruñu ŋaayoo. Ñaar ñiy xuloo, ñaar ñiy ŋaayoo, nañu bàyyi ba bis ba ñun ñaar ñoo war a xuloo, ñoo war a ŋaayoo. Kon loolu noonu, man nee naa la, képp ku koy def digaluma la ko. Képp ku koy def digaluma la ko. Nan ñu bàyyi man ak moom ñoo lekkante avance, nan ñu bàyyi ñu reyante man ak moom. Te incha Allah kii gëm naa ne wallaahi asim naa la gën mënu ma téye.
Youssou Ndour mi?
Incha Allah damaa gëm ne kii mënu ma téye.
Mor, loo ëppale Youssou Ndour?
Youssou ëppale wu ma ko dara, lu damaa doon xale bu ndaw fekk ko si yoon wi, mu nekk route nationale, ma nekk appuyage, kon kii waruma téye.
Ah.
Oui.
Da ngaa gëm ne boo ko fekkee da nga ko fay jëlee dem.
Man awma lu may def lu arbitre na firit, ma dox wuti ko, jàpp ko, daan ko. Man si loolu laa nekk.
Loolu nga gëm. Youssou, maa ngi lay ziar. Youssou, xool caméra yi.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli sant bi, di sant samay ñaari waajur, di sant ak lu bay Rasulullah bi yëpp, di ñaanal ñëpp yàgg fi, am gudd fan ak wér, di ñaanal ñëpp am jàmm. Waaw. Di gërëm waa Touba, waa kër Baye Karim, nga xam ne samay nit lañ, samay xarit lañ, di ñaanal ñëpp jàmm. Comme lu mu wax rek, man moom ñooy des ci géew bi, ñuy wax ñii ñëpp fee la ñuy yem.
Get Ndar, s'il vous plaît.
Ñiy wax ñii ñëpp fee la ñuy yem. Te bis bu ma merloo wañ gën a ba ma gën a yëg su waa géew moom dina fa daj lu metti.
En face caméra yi.
Dina fa daj lu metti.
Géew bi moom faw mer am fa. Ndax géew bi faw ngeen dóorante.
Non, kii loolu bit la fanaan.
Waaw, faw ngeen xeex moom.
Ndax neen daa jaar ci péage bi la jaar.
Waaw, yow nga nekk ab route nationale.
Waaw, léegi péage bi boo fa jaar da nga dagg ticket wala doo dagg ticket? Faa nga taxaw dagg ticket. Fa lay taxee dagg ticket.
Ah, yow yaa yor ticket yi foofu.
Maa yor ticket bi la kay.
Yaa koy jox ticket.
Kii maa koy jox ticket. Waaw.
Te soo ko jox te bés bi di nga ko jox ticket mu jàll wala da nga koy tere di jàll?
Bis bi.
Waaw.
Dama koy jox ticket mu taxaw, dootul jàll.
Dootul dem.
Non, non, kii làmb moo tax ma jël ko nii, mais kii waru moon bëree moom.
Ay xale ngeen de.
Dama xale laa man, dama teel wi ma xale bu ndaw laa. Du ma mag.
Déedéet, ay xale ngeen.
Yee.
Man ay xale ngeen.
Xam nga la ma wax ma jël ko.
Waaw.
Kuñ ma jox mu bañ.
Ah, moo tax nga jëli moom.
Waaw, moom xam ay ñoo xam ne ñoo ngi bawal.
Waaw.
Du ma tudd seen tur.
Waaw.
Yàgg nañ ma jox ñuy bañ.
Ca biir goxam.
Moom nag moo ñëw na day jël combat bi.
Waaw.
Na taxaw dëggal boppam, dem na fu nekk pour combat bi taxaw. Xam naa ne dañ kaa dee, dañ ko dee pour moom mu ñëw daan ci ma, mais mënu ma daan.
Mor Kang Kang mi mënu ci yow dara.
Jamais.
Mais pourtant géej waay la mujjee de.
Ah.
Géej waay la mujjee de.
Fa lay yem. Man sama làmb dafa métti de. Sama làmb dafa métti de. Yow xam nga loolu bu baax a baax. Wax ay yaaxaan ni daanu ma de. Tamit du gàllaaj. Doole. Liggéey lépp mooy ñëw, mais kii xooluma ko.
Xooloo ko de.
Non, non.
Am na solo. Mu me
Di gërëm promoteur bi. Di gërëm promoteur bi nga xam ne moo tëgg combat bi. Ndax combat bi ñu ko bëggoon bari na. Yàlla.
Youssou, Youssou. Youssou, benn affaire dafa am. Dafa am loo xam ne foog ñu wax ko. Parce que defe naa yaag Mor Kang Kang, yéen ñaar rek nekku ngeen fi ay mbër Sénégal. Yaa ngi dégg?
Kenn régularisé wu.
Voilà, régularisé guñu combat bi, amu ngeen droit taxaw.
Ñoo war a am.
Voilà, maturité.
Lii CNG nangu.
Voilà, lii CNG bu leen ko mayee, may ko Ibulaay, Ibi ngeen soral Ibulaay. Ibulaay day doog a tëgg làmb, c'est la première fois. Bu ñëwee tëgg leen tamit, il faut ngeen may CNG, may Ibulaay loo xam ne tey dañ leen ko nangul. Te mënoon nañ leen ko bañal quoi. Ngeen seen nit, gis nga nit ñi leen ngeen di àndal, nañu xam ne ñoom ci biti la ñuy taxaw. Donte nag seeni xarit lañ, ñoo leen di jàppale, ñoo leen di defal lépp. Waaye nag nañ leen gunge ci loo xam ne ëllëg su ngeen ci duggee, su ngeen ci génnee, maanaam mu jural leen njariñ. Yow Youssou Ndour mbër nga, doomi mbër nga, moom mii mbër la, mu ngi wane boppam, ngeen di ay xale yu ndaw toll ci war a ut liggéey. Kon affaire bi na rafet quoi, moo gën coow li saagante ndey. Loolu du image bu rafet quoi. Yow Balla Gaye mooy sa leader. Te defe naa def na carrière ba yegg si fi mu yegg si. Kenn déggu ko ci yenn dépassement yi. Kii tamit am na ñoo xam ne ñoo ne ci kanamam. Mook Tapha Tine dëkk. Kon am ngeen ay idole, am ngeen fu ngeen roy. Kon saagante, waxante lu ñaaw, ñi ngeen di àndal indi fi problème, après ëllëg ñu yàqal promoteur yi tërin, maanaam yàqal ñeneen ñi, loolu bu mu jëkk ci yéen quoi, moytu leen loolu. Man loolu laa leen doon wax quoi.
Babacar, dogguma la.
Waaw.
Dafa am lu garaaw lu mu wax. Nee na man si appuyage bi laa jaar.
Waaw, loolu day yéen
Te damay dag billet.
Yow yaa ne yow yaa.
Man si appuyage bi laa jaar.
Yaa ko wax, waaw.
Si appuyage bi laa jaar te man damay dag billet.
Da ngay dag bi.
Man daa am billet bu mu yor.
Moom mii.
Waaw.
Bi moo ko yor.
Waaw.
Da nga ko koy dagloo for.
Li mu leb da koy fay.
Daa leb Bawal dara.
Lebul Bawol dara ba tàyyi.
Ñaata yoon?
Kon dama la bëgg a xamee li mu leb da koy fay, moo tax bu ma dikkee si appuyage bi damay jënd.
Li mu daan Bawal mat na kat.
Nee su ma dikkee si stade mooy ci appuyage bi.
Bébé Julde, Mbaye Diouf.
Waaw, wax nga dëgg waay.
Babacar, Babacar.
Mbaye Diouf.
Lay soppi.
Lay soppi.
Babacar.
Xam nga Youssou bi xaw naa jeexal waa Bawol.
Babacar, Babacar.
Parce que jubul na ko yaa ko fa daan. Te loolu biir Réfane la, man kay maa nga foofu.
Babacar, Babacar. Babacar, loolu yëpp amul problème.
Waaw.
Man damay jënd. Sama ñaq laay jënde, man bawal bawal laa, damay jënd.
Kon meru Kon meru gaa yi di nga ko faj.
Waalo waalo la.
Barke Seydina Muhammad.
Yaay faj.
Man dama di xale bu ndaw nekk ci yoon te dama gëm ne Youssou mii mënuma téye. Riyaay nag amul solo, waaye dama bëgg xam ne bu ñu dongalee ngem li ba takk. Wallaahi xasim laa liggéeyal ba ma xool doomu bawal. Xool li ma wër. Barke Sëñ Fall, barke Sëñ Fallu, caaxaan waruma. Man damaa gëm ne Youssou mi fu mu taxaw ma fekk fa daan ko.
Gaa yi dëgg.
Loolu laa gëm, loolu la amul kalamalee bii ma maanaam bii maanaam bu bees tàq. Xamoon ne na dama dégg ñu naan fecc ak way, loolu nga ci am loolu lépp la xaalis. Yàlla sunu borom mooy maye, ñun amuñu dara. Man awma dara, dama yalwaan, awma tus, dama yalwaan. Moom mu mëpp xaalis, waaye xaalis nee nañu du làmb. Maanaam xam nga ñun ñuy def, ñun dañuy ñaan, ñun ay ndongo lañu, ñun dañuy ñaan, dañuy ñaan te yàlla sunu borom yàlla na ànd ak ñun. Képp koo xamante ni nii bawal bawal nga, dama bëgg maanaam nga jàppale ma ci combat bii. Yéen waa Colobane, yéen laay wax, Colobane dafa manqué champion, te champion boobu noonu man mii maa ko fa war a dugal. Kon ngir yàlla, waaye yéen waa Colobane, dooleel leen ma, ngeen jóg seen mbaaxaay, seen ñaan, seen kurus, seen xaalis, ngeen jàppale ma. Ndax kii dégg ngeen li mu wax, nee na man awma xaalis.
Waxal ci combat bi.
Kon man damaa war am xaalis. Gis combat bi maanaam lii premier face to face la rek, li amul problème. Moom bu bëggee mu metti, su bëggee mu metti day metti, su bëggul mu metti day metti. Kon dafa war a metti.
Woyul fële.
Wuyul ci Lamine.
Ban song mën naa jeexal combat bi?
Ban song mën na ko jeexal?
Benn song.
Song.
Ma ne ndax benn song mën na koo daaneel, parce que gis nañ ñu bari nga leen song ñu xool fi ñu tëdd.
Waa léegi moom na taxaw dëggal boppam rek.
Bu taxawee benn song mën na koo jeexal.
Xamoo dama dégg léegi mu ne dama lay rey. Waaw, nee na moom bu ko gars yi merlooyee dama lay rey. Man maa lay merloo te doo ci mën dara. Foo taxaw ma fekk la fa, boo bëree ma daan la. Barki Sëñ Fall laa la giñal, lii nga jàpp ne doole la, wallaay xasi naa la giñal, yow maa la doole.
Loolu leer na. Youssou, dégg nga li mu wax de, nee na moo lëpp doole. Li nga foog ne doole la du doole, te boo ko merloo yaa koy merloo, te moo lay merloo te da lay daan. Loolu de moo ko wax, yaa ngi koy dégg.
Waaw, di nuyuwaat ñëpp rek. Comme dab. Sama mbokk waalo waalo yi. Sama mbokk bool bool yi.
Waaw, aja continuer.
Sama mbokk waalo waalo yi, sama mbokk bool bool yi.
Dañuy tàggoo léegi.
Sama mbokk pël yi, waa Kolda. Waa Guinée. Waa Fuuta. Xam nga Bawal, Touba Toul, Réfane. Maa ngi bégg waat ñëpp, ñëpp ñaam jàmm fa, ndax fu nit ku nekk am nga koo xam ne da lay béggee jege la, ñu dëkk foofu. Yaa ngi dégg, di gërëmaat ñëpp, di santaat ñëpp, di wax ñaan ñëpp am jàmm. Comme lu mu wax rek, moom combat bi man du ma dootuma si waxati.
Jarta commentaire def na.
Non, xam nga fu mu toll li ma war. Jëf.
Bés ba nga ñëw rek nga jëf.
Yee, pour man moor mi.
Waaw.
Amul leen loo xam dinaa ko wax. Wala moom ma koy wax, ma koy tontu. Yaa ngi dégg. Moom nee na day ñëw pour duma ma daan ma.
Waaw, loolu la wax.
Waaw, coojubul.
Ba bés ba.
Maa ngi koy xaar.
Ba bés ba.
Ba bis ba mu ñëw.
Ñu xool.
Mu xool. Nee na maa nga baxal la.
Waaw, loolu Maa ko baxal de, des fois mu forox de.
dina fekk lu dëgër këj.
Mor, Mor.
Man damay woo képp koo xamante ni nii. Damay woo képp koo xam ne bawol bawol nga.
Waaw, da nga Mor, da ngay tënk rek.
Voilà, dégg nga rek, damay woo képp koo xam ne si bawol bawol nga. Dama lay woo ci combat bi. Di leen wax ne seen doom am na combat. Combat bi nag maanaam dañ ko war a gañ. Du combat bu ñuy ñàkk, dañ ko war a gañ.
Am na solo.
Waaw, di woo nag Kéba Kanté bu baax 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 baax. Di ko woo bu baax. Waaw, maa ngi koy woo. Di woo sama kilifa yi nga xamante ni ñoo may ñaanal. Maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax. Man yoruma, yàlla mi yor, yàlla na ma yàlla may.
Mor, waxal ci làmb ji.
Amul benn problème. Jërëjëf Babacar, jërëjëf, jërëjëf. Lii maanaam gars yi di leen wax ne lii maanaam face to face la woon rek. Jàkkaarloo Waaye affaire yaa ngi ñëw.
yàlla rek. Fi kenn yorul, yàlla rek.
Waaw, léegi taxaw leen, taxaw leen.
Yàllaay may,
taxaw leen. Waaw, wuy ma Youssou, xam lu ma bëgg. Xam lu ma leen di ñaan.
Waaw.
Dama bëgg sportivement ngeen joxante loxo, taxaw, gars yi photo leen ngir yàlla ak yonent bi, sans problème.
Parce que tamit ay nit ngeen, ay sénégalais ngeen quoi, te ci réew mi ngeen dëkk, te da ngeen a wane seen bopp.
Non, CNG ñoo
ñu kii même buñ kiiwul.
Voilà, taxaw leen, taxaw leen.
CNG ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax, di xam ni ay ndaw lañ, suñu yaram mooy tàng, booy seen yaram tàng. Mais ñun ku ñu xam, ñun ñaar ku ñu xam xam ni kenn du xuloo, kenn du xeex. Xëy na lamb moo demee nii rek, gars yi ñuy kii ñi, mais moom dañ koy wax dafa yaru, dafa mooy loolu. Man tamit dañ ma koy waxee noonu. Lamb xëy na moo demee nii rek. Waaw, mais ñoo ngi jégaluwaat wér. Yéen ñi fi taxaw ñëpp, suñu supporter ak supporter am, di xam ñun ñëpp benn lañ. Yaa ngi dégg lu ñu wax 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 ñu reyante woon fii, man moom ñooy dugg si géew ba. Yaa ngi dégg, te ñun ñaar ñooy mayante xaalis. Moom tamit combat bi yàgg na wax, moom tamit mu jël ma may ma xaalis. Ok.
Rafet na, rafet na. Voilà, Ibulaay ci digg bi, Ibulaay ci digg bi. Ibulaay, le nouveau promoteur est là, le nouveau combat est là, combat jànk, combat bu réew mi doon xaar. Kon léegi leer na, aha, léegi leer na nañ. Date bi kañ la sax, Ibulaay? Amaguñu date, mais loo bëgg a dégg daal, saison bi lañ koy bëri. Xaadim Seck, bu soobee suñu borom, yàlla nañ ko fekkee te tal ko. Yéen ñaar na yoonte leen. Voilà, lii moo rafet, lii mooy fair play. Ibulaay, sa loxo ci kaw. Lii moo fair play, lii moo rafet. Youssou Ndour bu Géejawaay, Mor Kankang bu Bawol, jeex na.